Bi mais franchement ñu ngi dund ay jafe-jafe, Mado.
Effectivement Baye Cheikh, comme ni nga ko waxee, ñi ngi dundeek ay jafe-jafe yoo xamante ne metti na loolu, ba tax na demoon nañ fi nga xamante ne moom moo di garage u Petersen, jo waxtaan ak ñenn ñi nga xamante ne ñoom ñooy gérer foofu, waxtaan ak ay passagers ak ñi nga xamante ne aussi ñoom ñooy nekk ci biir car bi, comme ni nga ko waxee, parce que en ce moment wàccoog vraiment li médecin yi wax xaw na jafe, te li koy firndeel rek mooy élément bi ma leen di tegal. Ñu àndandoo xool ci ndimbalu Apulaay ak Serigne Mbacké Ndiaye ci caméra bi.
Aar sa bopp, aar ñi la jege, fagaroo gën faju, digle yi nan ko jëfe. Aar sa bopp, aar ñi la jege, fagaroo gën faju, digle yi nan ko jëfe. Lëmbe na àdduna bi la jàngoro yaatu.
Takk masque yi fii ci garage su Petersen, balaa benn client dugg ci Njaga Njaay da ngaa takk sa masque. Waaye li ñu gën a sonal mooy da ngay takk sa masque dem ba ci biir nga tekk ko di waxtaan. Tey loolu taxul ñu takkalu masque yi. Masque yi pour aar sa bopp la, aar ñi nga dendal la, doo wàll kenn jàngoro, kenn du la ko wàll.
Heure descente yi dafay metti ci receveur yi, metti ci chauffeur bi, parce que mënuñoo jël lépp te clients yi dañoo bari, dañoo engagé wu pour ne ñoom ñëpp dañuy ñibbi. Benn instant nii sax dañuy respecter mesures barrières yi, def 40 à 41 di ko yëpp, mais mënul nekk. Saay bu oto bi taxawee dina nekk plus de 20 wala 30 yoo xamante ne dañ naan dañuy yéeg par force ci oto bi, parce que mënuñoo taxaw ci arrêt yi am fa 10 minutes wala 30 minutes duñu gis oto bu leen yóbbu. Ñun nag ñu ngi def suñu mieux, respecter li ministre bi wax, di yëpp ba 30 à 11 di tëj suñuy porte, mais teewul dafay metti metti trop. Te aussi à 17 heures 18 heures ñu wàcc, parce que am na couvre-feu. Metti na ci ñeneen ñi parce que client yaa ngi taxaw ci yoon bi, mënuñoo dem. Mais certes metti na, mais aussi tamit dañuy xeex, dañuy def suñu possible pour xeex mbas bi jóge fi.
Conseil surtout passagers yi, liñ leen digal nañ ko def, takk seeni masque ba mu baax, jël seen mesure de distanciation bi si biir car bi nag. Ne distanciation kooku dina metti trop, day metti parce que dankaloo bi déjà si biir car bi, surtout si suba à 7 heures, 8 heures, 9 heures, kooku moom distance kenn mënu ko wax. Kooku yeneen mesure la ñuy war a jël, mais ñi di bañ di takk masque nañu xoolaat bu baax feebar bi lu am la te nañ ko moytu. Distanciation bi pour ñu respecter ko dina jafe trop, xanaa ñu jëlaat yeneen mesure, mais dina jafe parce que ñëpp a bëgg ñibbi, parce que boo xalaatee couvre-feu bi leneen la. Donc surtout nañu xoolaat bu baax ni ñuy def.
Ñu ngi suñu bopp, ñun ñu ngi moytu feebar bi, ñu ngi santaane ñëpp moytu ko. Ni ñu koy moytoo nag moo di ni am nañ ay sel yu ñu fi yor, am nañ ay masques yoo xamante ni suñu gisee ko amul, ñu ngi sant chauffeur yi yëpp ñu takk ko. Bu amee client boo xam ne takk ko, ñu wax ko na ko takk ba mu àgg, mu jaral ko mu bañ a yéeg ci oto bi. Xataay bi nag ak yëpp nga xam ne nit ñi dañ koy def, dinañ wax nit ñi, ñu leen di wax ñu bañ di booloo di dajaloo. Am na booloo bu fi faral di am nag boo xam ne bu 17 heures 18 heures bu oto yi jeexee nit ñi dañuy dajaloo, mais ñi ngi sant nit ñi ñu bañ di jegeñante jegeñante bu méttee méttee métti ci gare routière bi, ndax loolu day yokk doolee feebar bi. Beneen bi des mooy masque yi, ku ko amul boo ñëwee ci ñun suñu bureau dinañ la may masque nga takk, ndax ñàkk takk masque day andi feebar.
Mu ngoog, donc gëstu la boo xamante ni Mado def ko ci arrêt car yi, surtout côté Petersen. Nga xam ne souvent foofu wàccukaayu ñëpp la.
Ouais.
Képp kuy liggéey Dakar souvent fa ngay wàcc fajar gi. Ñibbi bi nag c'est tout un problème.
Ouais.
Li ñu doon éviter sax dafay am muy rassemblement yi, te loolu itam franchement ñëpp a ko naqarlu.
Ñëpp ko nakarlu Baye Cheikh, mu nekk lenn loo xamante ne lu metti la, te ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñooy wàcc di ñibbi moom mun nañ ko firndeel. Donc à partir de 17 heures, pratiquement 16 heures le bureau yi di wàcc, donc ñoom ñëpp dañuy dem tase foofu nga xamante ne que moom la ñu war a jëlee ay oto, waaw, pour ñibbi, te alors que dañuy wax que rassemblement waru fa am. Mais malheureusement koo ci bëgg bàyyi sax day mujjee nekk li nga xamante ne moom moo di ay xulloo diggante ñi di ñiy gérer passagers yi ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy gérer garage boobule.
Waaw.
Leneen liñ ci wax aussi ci biir receveur bi, mi ngi receveuse bi du moins Soxna Jaara mi ngi doon xamal ne d'habitude dañ leen mayoon ñu jël 30 personnes rek ci biir bus bi, 10 ci taxaw, mais fi mu ne nii mënatul nekk parce que par rapport ak couvre-feu bi fi nit yi di ñibbi day bare à telle façon que ñëpp il le faut coûte que coûte, vaille que vaille, dañuy naan dañuy dugg ci biir car bi. Beneen difficulté bi ñuy wax aussi mooy départ bi quand même nit yi dinañ sol seen ay masque dugg, mais bu ñu duggee ba ci biir xam ngeen ne par rapport aux embouteillages ak li nga xamante ne yoon bi day xat, ñu bare dañuy dem ba ci biir dindi seeni ay masque di waxtaan, te ñoom buñ leen waxee pour ñu solaat seen masque day mel ni genre récidive ak
Dañuy bañ.
Day indi xuloo.
passagers yi mu indi ay problème, te bu yàggee day indi ay xeex ak yooyu.
Day indi xuloo, dëgg la.
Donc.
Daal en tout cas li ñuy wax rek, li fi ñu mën a ñëwaat rek mooy responsabilité individuelle bi nga xamante ne moom la ñu lancé boobu ba léegi. Je pense que nit ki, yow mun nga ñàkk feebar, waaye mun nga jëlee sax feebar ci biir car boobule, wala yow nga feebar wala sa ay nawle. Kon li ci gën nga sol sa masque, parce que mënuñu ci dara. Heure de rassemblement boobu il faut que mu am. Léegi li la ci mën a protéger rek, ñu yaakaar ko, mooy nga sologum sa masque, respecté ko. Fii yëg nag peut-être état bi di xoolaat ñoom it yan décision wala yan disposition wala dispositif yoo xamante ne dinañ ko jëlaat pour gën a mun a jàppale nit yi, parce que quand même ils sont en difficulté.
Dispositif.
Je pense que il faut état bi jàpp si quand même pour teg ay dispositifs, ndaxte comme ni nga ko waxee, bu ne buñ ne 21 heures waru la fekk ci mbedd bi.
Donc effectivement. Ouais.
Ñëppay dawandoo, c'est-à-dire que à un moment donné, la dernière fois am na benn xale bu jigéen buy wax ni VDN la jógee di ñibbi Guédiawaye, elle a fait 5 heures ci yoon bi, ndaxte ñëpp a doon ñibbeendoo.
Oui.
Donc y avait des bouchons, y avait beaucoup de choses yuy def que kaar yi bu feesee nit yi dañuy rek seen bopp dugg, parce que kenn bëggul ku la dóor, kenn bëggul ku la amoon, kenn bëggul ku la fanaandoo si biti.
Aha. Bu kaari feesee dañuy arrêté. Effectivement.
Donc c'est vrai que pour protéger population bi la ñu def couvre-feu bi, mais il faut des mesures d'accompagnement yoo xamante ne, je sais pas, yokk bus yi wala beneen solution boo xam ne dina tax bus yi gën a fluide, am espace nga xamante ne on court pas le risque de contaminer suñu bopp ci biir transport yi.
Ouais. Voilà. Voilà.
Ba pare ñëpp duñu dawandoo ñëpp, parce que dañ naan bus bi bu xasee ba dem dootul am.
Effectivement.
Am na yenn taxi sax soo leen arrêté yenn heure yi dañ naan la non, damay ñibbi.
Mënatuñu, effectivement.
Voilà.
Donc il faudrait ay mesures d'accompagnement pour que ñu gën a xeex feebar bi, ndax rassemblement lay bañ, dajaloo ak dankaliko, te moom mooy mujjee am final bi.
Ouais. Te malheureusement loolu la jur, voilà.
Beneen aspect bi mooy il faut paas yi ñuy yokk.
Voilà. Dee leen xool heure bi yéen tamit.
Pardon.
Damaa bëgg liquider lépp.
Paas yi ñuy yokk rek. Non, xanaa loo xaale ci loolu, c'est important, parce que gis naa loolu gars yi di ko kaas, mooy paas yi ñi nga xam ne dañuy profité aussi di ci.
Waaw, parce que quand même di ko kaas.